Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu toute la population du Sénégal, diaspora bi ak ñëpp, maa ngi leen di nuyu, di beral nuyoo bi particulièrement waa population Joal Fadiouth Ngasobil, di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di sant sama waajur bi ma fi desee bu jigéen, di ñaanal Yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wër, di ñaanal suñu waajur bi jiitu, Yàlla na ko Yàlla xaaral aljana waaye suuf si kawam, nekkoon suñu fierté. Di nuyu sama famille yëpp, di nuyu samay xarit, samay àndandoo, sama plateforme Ànd Defar Joal Fadiouth Ngasobil, sama coalition Gox yu Bees, di nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn. Xëy na mënuma tudd ñëpp seen tur, mais daal képp koo xam ne xam naa la, nga xam ma rek, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di ñaan Yàlla def jàmm si Sénégal, def jàmm si àdduna bi, def jàmm si région de Thiès, def jàmm si Joal Fadiouth Ngasobil, suñu commune bii ñu am. Di nuyu suñu maire, premier magistrat de la commune, madame Sibi Aïssatou Sophie Gladima, di ko nuyu, di ko ziar, di ko ñaanal jàmm. Donc tey ma amoon yéene waxtaan ak askanu Joal Fadiouth Ngasobil, askanu département de Mbour, askanu région de Thiès, askanu Sénégal, askanu àdduna bi yëpp, diaspora ak ñëpp ki ko may suivre rek. Tey maa ngi amoon yéene daal def waxtaan bu ndaw ak yéen ci élection yi jëm, muy élection législative yi war am dimanche incha Allah. Amoon si ay xalaat bu ko partagé ak ñëpp. D'abord di préciser rek que man demoon naa élection locale fii au niveau de Joal si turu Gox yu Bees, coalition départementale Gox yu Bees, boo xam ne dama ko ànd ak samay naataango, samay nawle yoo xam ne ñoo bokkoon coalition bi, di leen nuyu de passage, di ko teg si suñu coordonnateur départemental Massamba Thiaw bu Ngeeñeen. Boo ko nuyu rek, ñu naa ñi des ñëpp, mu limee mun naa am du ma matal. Donc di leen nuyu, coalition ma demaloon élection, di nuyu aussi sama plateforme bi xam ne moo sabab lépp, muy Ànd Defar Joal Fadiouth Ngasobil bi ma créé woon fii au niveau de Joal, ànd ak koog samay nawle, samay ñooñ, ñoom ñëpp ñu demoon élection, dem dugg si coalition Gox yu Bees. Kon maa ngi nuyu ñëpp, di ko teg si bu dee plateforme, maa ngi teg nuyoo bi si doyen Diène Ndiaye bi xam ne mooy suñu sage, mooy suñu mag, mooy suñu kilifa, mooy suñu doyen si plateforme bi. Maa ngi koy teg si loxoom te di nuyu ñëpp na ngi des, di nuyu suñu conseiller. Am na coalition bi wala plateforme bi am na ñeenti conseiller yu ne si au niveau de la ñu représenté au niveau de la mairie. Maa ngi leen di nuyu ñoom ñeenti conseil yëpp, di leen gërëm, di leen sant. Donc kon rek ñu dugg si waxtaan bi. Moo nuyu ñoo ñëpp, ku ma fàtte rek nga jégal ma, xam ne ñëpp laa bëggoon a tudd seen tur. Sama sëriñ si Abdoulaye Mbacke, maa ngi koy nuyu, di ko ziar, parce que mooy sama sëriñ, ak kilifa diine yi nekk Joal Fadiouth yëpp, bàyyiwuma kenn, imam ratif, imam yi quartier yi, imam yëpp, notable yi, kilifa yi, bàyyiwuma kenn, ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Voilà, amoon yéene nag waxtaan ak, comme ni ma ko waxee rek, askan bi. Tey demoon naa élection municipale, sampoon sama ndënd, Yàlla ñu may, ñu sant Yàlla encore davantage si lim ñu may, ñu may ñu fekk ko tal ko. Coono bi bëri woon lool, ñu ànd si ànd bu rafet ba Yàlla defal ñu suñu génn dugg seeg bisimilah, génn seeg alhamdulilahi rabil alamin, parce que dugg si élection te amoo benn problème, c'était pas évident. Donc Yàlla defal nañ ko, ñu ngi koy sante su Yàlla suñu borom mi xam ne moo mën lépp, mooy def lépp. Bi élection yi génnee, Yàlla may ñu quatre conseils, ñeenti conseils, c'était pas évident aussi, parce que première fois nga dem élection ànd ak benn wéeruwoo si kenn, parce que man je peux dire que je suis la seule personne fii au niveau de Joal boo xam ne wéeruma si benn parti politique, presque pratiquement ànduma ak benn coalition bu dëgër, loolu demal suñu bopp Joal, Yàlla may ñu quatre conseils. Kon loolu sant Yàlla lañ si ma def, sans moyen, sans dara. Donc loolu ñu koy sant Yàlla toujours, duñ ko musi di fàtte. Bi loolu jàllee nag, ñu amaat yeneen yéene, yeneen xalaat, parce que heure bu étape bu chaque étape rek ak na nga siy xalaat, na nga siy taxawee. Bi élection jeexee aussi, ñu ngi remercier ku mel ni maire Maguette Sène, DG bu kuddu, parce que jeune la comme ñun, nekk ci département bi di œuvrer pour le développement du département, pour le développement du Sénégal, jàppale président Macky Sall. Moom Maguette, maire Maguette, mu am idée, amoon idée ñëw au niveau départemental, coalition Gox yu Bees départemental, mu ñëw vers ñun, waxtaan, tàllal ñu loxo, waxtaan ak ñun. Bañ juboo si kàddu ne dañuy ñëw liggéey si Benno Bokk Yaakaar bi. Juboo si kàddu ak moom ne dañuy liggéey Benno Bokk Yaakaar bi, vraiment juboo bu rafet, sans condition, sans chantage, sans dara.
Objectivement lañ waxtaan bu juboo. Ñun au niveau de Mbour, département de Mbour, la coalition Gox yu Bees départementale, ñu duggoo ba jox ko suñu accord de principe que dañuy liggéey ak Benno Bokk Yaakaar. Si lañ dugg si, moo ñu boolewaat coalition Gox yu Bees, loolu moo ko dugal si Benno Bokk Yaakaar. Yàlla def na bi ñu ñëwee si Benno Bokk Yaakaar aussi, comme ni ko maire Maguette waxee rek, ñun ñëpp ñu waxtaanee, mu xamal ñu ne ñëwuma xëcc leen si Benno Bokk Yaakaar ngir diviser wala ngir ut doole dara, pour jàppale président Macky Sall la. Kon képp leader bu ne si yéen, su commune ba nga nekk, demal maire commune bi mooy coordonnateur u Benno Bokk Yaakaar. Kon dama leen di ñaan ngeen dem, kenn ku ne ànd ak sa maire commune, liggéey pour président Macky Sall. Noonu la ko waxee. Ñun leaderu coalition Gox yu Bees, noonu lañ ko respecté, parce que nit boo xasee dugg, dugg nga, il faut nga assumer ses responsabilités. Donc bi ñu ko waxee, respectivement noonu lañ ko defee, kenn ku ne dem si sa maire commune, ànd ak moom pour liggéey si élection législative yi ñu jëm. Man bi loolu jàllee, madame Siby bi nekk maire Joal Fadiouth si lay njëkk a oote réunion de coordination bu Benno Bokk Yaakaar fii au niveau de Joal, yónnee ma convocation pour ma ñëw uy si réunion boobu. Ma dem si réunion boobu parce que boo xasee dugg rek dugg nga. Dem ñu waxtaan si réunion ba, ba tënk, ba defar monter comité électoral. Monter comité électoral boo xam ne au niveau de Joal moom mooy liggéey pour président am majorité assemblée. Donc ma bokk jël fa responsabilité, jël fa poste si comité boobu. Donc boobu léegi ñu ngi cheminer ensemble, di ànd di liggéey. Kon yaakaar naa boobu ak léegi ñëpp a ngi gis si terrain bi au niveau de Joal, man ak madame le ministre, madame le maire, ñu liggéey pour président Macky Sall am la majorité de l'Assemblée nationale. Donc loolu sama yeneen nawle yëpp si coalition Gox yu Bees noonu lañ def ko si seen commune respective, ku ne dem ànd ak sa maire di liggéey, parce que maire bi mooy coordonnatrice bi, mooy coordonnateur bi, mooy coordonnatrice bi, maire commune bu ne rek. Loolu mooy li président Macky Sall demandé. Donc boobu léegi ñu ngi liggéey ba tey, yaakaar naa ñu ngi si vendredi incha Allah la campagne bi di jeex. Def nañ Joal, dugg nañ Joal, waxtaan ak population bi, wax leen suñu xalaat ci mbir mi. Léegi nag li tax ma décidé def lii aussi pour gën a ñaax population bi, parce que coow li bëri na, wax ji bëri na, coow li bëri na, wax ji bëri na, rumeur yi bëri na, ku ne ngi wax. Élection bi Yàlla na ci dugg ak jàmm, yegg see jàmm, génn see jàmm. Sénégal dëkk jàmm la, du dëkk fitna. Yàlla na Yàlla def jàmm, ñëpp am jàmm, kenn bañ ko uute. Yàlla joxe li muy joxe, ñu continuer liggéey, parce que Sénégal kenn mënu koo xaar, benn bopp la, ñun ñoo ko bokk. Te boo xoolee muy pouvoir muy opposition, ñun ñëpp ay mbokk lañ, jaxasoo nañ. Nga def benn kër, ki nekk pouvoir, ki nekk opposition. Pour ne ko politique du noonoo, du xaste, du saaga. Léegi nag ñun comme ñu ngi liggéey si cause bu Benno Bokk Yaakaar, dañuy ñaan Yàlla may ñu ndam Benno Bokk Yaakaar, ndam lu set huit ak benn majorité bu mag, bu rëy. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def, parce que Yàlla rek mooy joxe ndam. Donc nag di ñaax population bi, di leen wax ne la bu nekkee au niveau de Joal bi ma nekk man, Joal Fadiouth Ngasobil bi xam ne tey fi laa dëkk, fi laa yeewoo, ah, lu ma bëgg-bëgg Sénégal, lu ma bëgg-bëgg Thiès, lu ma bëgg-bëgg Mbour, Joal Fadiouth Ngasobil moo ma dàqal, parce que fi laay yeewoo, sama lépp fi la nekk, sama famille, sama lépp fi la nekk, sama bopp ma la gëñal, du bañ naa la. Léegi nag may ñaan waa Joal Fadiouth Ngasobil ñu ànd dem voter massivement pour le Benno Bokk Yaakaar. Pourquoi? Parce que lii élection législative la, du élection député, du élection présidentielle. Nit ñi dañuy confondre élection bi, parce que coow li dafa bëri, wax ji dafa bëri ba kenn xamul élection lan mooy am. Am na ñoo xam si jàpp nañ sax élection présidentielle mooy am. Présidentielle ñëwagul, 2024 la, seeguñ si. Yàlla na ci Yàlla yóbbu ak jàmm, ñëpp wut, ñëpp fekkee ko. Bii nag élection député la, élection législative mooy élection député, mooy ay ndaw réew mi ñooy toog sa assemblée ba di défendre réew mi, di voter loi yi, di proposer, def lu ne. Loolu mooy élection législative. Président Macky Sall mooy président, moom la see Yàlla teg mu nekk président Sénégal yëpp, tous les Sénégalais mooy seen président. Ki ñu ko votaloon, ki ko ñàkk votaloon lépp mooy seen président. Ma jàpp ne rek kon tey jox ko majorité assemblée mu continuer liggéeyam mu gën a jaadu que xañ ko majorité boobu. Donc loolu moo tax ma jàpp ne rek bu ñuy wax rek objectivement, jàppale président Macky Sall ba mu am majorité bi mu bëgg a am assemblée, continuer liggéeyam. Nguur bu jeex Yàlla moo koy jeexal, Yàlla joxe nguur, Yàlla jeexal nguur, nguuram bu waree jeex day jeex. Mais man gisewuma, gis-gis la nag, politique kenn ko sa gis-gis, gisewuma que président di liggéey dese mandat am des, ñu bëgg koo wàññi doole si opposition, ñu bëgg a wàññi doole assemblée. Boo ko wàññee rek lu bëri mun na sooxe si dëkk bi, parce que fii Sénégal wala Afrique ni ñuy Opposition ni muy taxawee day des souvent, day des. Sànniwuma leen xeer, waxuma dara, mais dafay des souvent. Li mën a am à l'extérieur wala Europe, benn opposition boo xam ne am na majorité assemblée ba pare ñuy liggéey, yombul fii, parce que fii ni ñu jàppee opposition presque noonu lañ ko def, presque noonu lañ def, te du noonu, objectivement la. Moo tax ma jàpp ne ñun comme li ñu xam rek mooy jox président majorité mu continuer liggéeyam. Loolu laay ñaan waa Joal Fadiouth yëpp, képp koo xam ne àndoon man sama plateforme, képp koo xam ne votaloon nga ma sa carte, nekkoon fii Joal Fadiouth si projet bi ma demandé woon si municipal yi, maa ngi continuer di leen tàllal loxo ngeen continuer jàppale président Macky Sall mu continuer liggéeyam. Président Macky mu ko jàppalee, mu jàppale suñu maire bi fi nekk muy madame Siby, mu continuer projet pour Joal. Parce que nag Joal Fadiouth dañoo far madame Siby à 55 % lañ fal madame Siby. Ñun ñëpp ay candidat lañu woon. Ah, faluñu ma, faluñu sama morom, faluñu keneen. Ñu ne nañu fal madame la ministre madame Siby à 55 %. Yaakaar naa bu ñu boole opposition bi yëpp, moom li ñu ko falee même opposition bi yëpp dajale woon boole seen voix, moom moo leen raw. Kon loolu wane ne Joal jox nañ ko confiance. Te ma jàpp rek la seule raison li tax ñu fal madame Siby à 55 %, parce que dañ ne mooy ministre, moo jigee Macky Sall, moo nekk jigéenu Macky Sall, moom moo ëpp doole, mu lañ ëpp si moom yaakaar. Loolu quoi Joal fale dañ ko fal. Donc même pas 6 mois, 7 mois. Ah, bu ngeen falee nit nag si biir Joal, am yaakaar si moom ne mu ëpp doole, pour man fal bi ñu ko fal, li mu nekk ministre ak li mu jige Macky, président Macky Sall moo tax. Kon nag bu président Macky Sall soxlaa, ñun waa Joal, xaw ma fan, mais ñun Joal dañu war a dooleelaat président Macky Sall si assemblée pour mun ñëw dooleel madame Siby fii suñu au niveau de Joal, pour madame Siby projet yi mu bëgg Joal, yi mu am yéene Joal, mu def ko. Pour man loolu rek mooy li xam ne moo logique ñun au niveau de Joal. Waxuma feneen nag, beneen dëkk d'abord, mais ñun Joal moom, je pense que ni ñu falee madame Siby, ni ki nag doo ko fal pare di ko faxasal. Faxasal ko mooy fal nga ko ba pare, mu am yéene si dëkk bi ba pare commencé ay projet. Bu kenn soxor, man adversaire laa woon, mais il faut être logique dans la vie. Xëccoo xëccoo jeex na, ki gañe gañe na, Yàlla def na ko ndam, nañ ànd ak moom liggéey dëkk bi. Donc je pense que comme moom fal nañ ko, duñ ko fal par di ko faxasal. Faxasal mooy nga fal ko fii ndax doole président Macky Sall dem wàññi doole président Macky Sall si kaw. Bu boobaa ñun au niveau de Joal lu bëri mën na sooxe, donte xam nañ ni commune di doxee, xam nañ ne budget la yaakaar, mais budget Joal xam nañ ni mu demee. Ñun nekkoon nañ ay conseil municipal. Kon bu doon budget rek duñ fal madame Siby, yaakaar na si budget bi. D'ailleurs moom mu ngi koy def, projet mi teg moom fii yu bëri. Parfois yi ma jotee ànd ak moom sur le terrain, maa ngi gis ne lu bëri mu ngi ko jéem a réaliser te nekkul si budget bi. Kon loolu rek, kon yaakaar boobu lañ ko fale. Commencé na def yeneen ak yeneen, mënu ma citer exemple mel ni FERA bi, yeneen yeneen, mu ngi teg ay pas yoo xam ne ah 6 mois boobu ak léegi mu ngi commencé teg ay pas. Ah, togg nag xaw ma li ñuy daal cin bu baaxee xeeñ, bu naree neex rek day xeeñ. Li ñu gisagum muy def dalagum na xel. Waxuñu ne nag tout est rose wala tout est ok, mais li ñu commencé dalagum na xel. Te ndamam mooy ndamu Joal Fadiouth, mu réussir mooy Joal Fadiouth réussir na. Ñu jàpp na rek kon nañ ko accompagner pour projet yooyu mu bëgg ak yeneen yi muy xalaat, parce que man côté sport laa gën a yëngu. Am na projet si stade bi, am na projet si jeunesse bi, si emploi des jeunes, yooyu yëpp mu si am projet. Mais loolu moo tax ma jàpp ne ñun waa Joal Fadiouth bañ a topp xiiroo ŋaayoo, bañ a topp xool xool intérêt kenn, xool intérêt Joal, mooy ànd voter pour Benno Bokk Yaakaar, ndax madame Siby mën ñu defal li ñu bëgg biir Joal Fadiouth yëpp. Donc loolu laa jàppoon ne rek dinaa ko lancer aussi toute la commune de Joal Fadiouth Ngasobil pour ñu jàpp si loolu si élection yi ñu jëm dimanche incha Allah. Ñu xëy ñun ñëpp, muy xale muy ndaw, dem voter ji, surtout la jeunesse, parce que jeunesse bi dafa neex a emporter, dafa yomb a emporter, xale dafa yomb a emporter. Toujours ni muy demee rek day yàpp ne lii mooy dëgg te du dëgg. Kon jeunesse bi nañ conscient ne que ñun au niveau de Joal nañu jàppale Benno Bokk Yaakaar, mu jàppale suñu maire bi ñu yaakaar ne tey moom lañ fi fal pour mu defar Joal, mu defaral ju Joal projet yi ñëw, jeunesse beeg lépp, mag ñeeg lépp, lépp lu ñu war a def Joal ñu def ko. Parce que projet yi mu waxagum yëpp si conseil municipal bi, muy hôpital yeeg stade yeeg leneen ak leneen yëpp mu wax kon, donc xelam a ngi si liggéey Joal. Parce que bu liggéeyul Joal, ñun ñooy perte. Bu ko jàppale ba mu liggéey Joal, ñun ñooy perte. Moom amul lu muy perte. Je pense que madame Siby amatul lenn lu muy perte. Pour man ñun waa Joal, ñun ñoo ko war a jàppale mu liggéey Joal, parce que jàpp naa li muy am am na ko ba pare. Bu dee daraja, bu dee teraanga, yaakaar am na ko ba pare. Donc kon loolu moo tax ma def objectivement ñu la jàppale. Au niveau du Sénégal tamit, département Mbour tamit waxaale wu ma ko, parce que département Mbour mooy suñu département, région de Thiès mooy suñu région, mais Sénégal yëpp tamit, pour man élection yi, élection député yi, dañoo war a jox parti au pouvoir mu continuer liggéeyam.
Heure bu jeexalee jeexal. Mais on dirait que sax élection présidentielle lañ nekk. Damay dégg kàddu yu bëri, opposition bi, c'est normal, c'est leur rôle, ñuy wax troisième mandat, ne Macky Sall, président Macky Sall moom la bëgg, ñenn ñi ne góor jigéen la bëgg a daganal. Loolu yëpp c'est pour diaboliser. C'est normal, opposition seen rôle lañ nekk. Ah, kenn mënu leen ko bañal, kenn ku ne sa rôle nga nekk pour wax extra extra. Mais je pense que président Macky Sall, dégg naa ko mu ne tant que maa ngi Sénégal, loolu duñ ko daganal fii. Beneen bi aussi, troisième mandat, comme ni nga ko waxee, mu waxuma si heure bu si war a wax nañ si wax, waaye ñëpp xam ban taxawaay la si ñëpp di am heure bu waxee, mais waxagul. Mais nag c'est normal, opposition bi def li muy def, nañ ko nangul. Opposition, son rôle, c'est de dénigrer, c'est de dire que kii dara baaxul pour moom, kooku mën a remplacer kooku dans l'avenir. Loolu yëpp xam nañ ne rôle opposition loolu noonu lay demee, nangul nañ leen ko aussi. Mais te du tere tamit la population consciente. Tey li ma gën a jaaxal, man dama koy wax souvent samay débat yëpp, boo ne damay défendre président Macky Sall, ñu ne ko bon nga, dañ la jox xaalis wala gëmoo dara. Boo ne opposition la nekk, ñu ne yàq bu baax ki. Donc fan lañ jëm si àdduna? Ku ne am nga choix politique, du xaste, du xeeb, du saaga, du dara, wala ñu saaga la. Tey li may def, am na ñoo bu ko déggee mën na la saaga, mais man saaga defuma dara. Xamul tax ki saaga, ki la saaga, saagawul, saagawu la, boppam la saaga, parce que yéene néeg néeg la borom a say fanaan. Li nga saaga ni ki rek day delluwaat si yow. Dañoo dem a dem ba finalement kenn xamul looy def. Président Macky Sall, ñu bëri ñu ngi fii Sénégal nangu projet am, xam ne mu ngi liggéey, xam ne mu ngi teg, mais duñu souvent duñu nangoo sax wax ngir ragal ay saaga, ngir ragal ku leen xas, ngir ragal ku leen dëkk fu ñu dëkkul. Mais loolu c'est pas important. Man de loolu ça me dérange pas, parce que nit ñi moom defal li la dal sa xel da nga dem. Amul leen looy def si àdduna te duñ la critiquer, amul leen looy wax si àdduna te duñ la fi amul duñ la féetale. Kon nag kenn ku ne jël sa responsabilité. Man de bu may défendre Macky Sall, damay oser, dama koy défendre tey, dama koy oser ne moom laa àndal si législatif yi pour liggéey pour mu am majorité assemblée. Ku ma si saaga tamit wala ma si dara, baal naa la. Ku ma si jugé neneen, baal naa la, parce que nit ki lay jugé souvent di wax ndax da nga jot xaalis, ndax da nga jot nangam, parce que moom xalaat boppam lay jugé, parce que amaana bu nekkoon moom noonu lay def. Souvent loolu moo tax ba Sénégal xaw a jaxasoo, te ñëpp ay mbokk lañ. Ah, Sénégal ñëpp xam mbokk lañ. Man sama genn wàll ñu bëri ñu ngi opposition, samay mbokk, samay cousin, extra extra, mais chaque jour dañuy waxtaan, débat la, débat d'idées, def ko argument, bañ a saagante. Président Macky Sall, coow loo ko mën di wax ak loo ko mën di wax, tout n'est pas rose nag. Man je suis pas, du ma nekkuma un gars boo xam dama naan lu nit def rek ma ànd ak moom, ma ne ok, déedéet. Nit kenn matul, nul n'est parfait. Mais président Macky Sall, bu nee bilan wala liggéey Sénégal, moo tax duñ tudd loolu sax, du dégg kenn ku tudd loolu. Li ñuy wax souvent lépp la ay troisième mandat, ay góor yeneen détails la ñuy andi pour distraire la population. Mais problème li muy liggéey boobu ak léegi Sénégal, boo dee réalisation, donte yenn saa nga ne tàngam ñu la ëpp na xaalis bi ëpp na, d'accord, mais def na dara, def na lii, def na lii. Boo doon lim projet doo fi jógee, yoo xam ne président Macky Sall mu ngi koy liggéey ba pare noppi. Te leader loolu tamit dama ko si naaw tuuti, parce que man noonu laa xaw a mel. Man bu àdduna doon wax mukk lu bon si man, lu ñaaw si man te nekkul si man, intéressé wu ma, du ma si tontu, du ma si wax. Joal fii, élection locale yi ñu jógee, dégg naa lu ne si ay sos, ay lu ñaaw si sama der. Mais yow boo duggee ne dama bëgg nag di doon oote leader nag, il faut nga jël sa responsabilité. Say famille mun a muñ, say famille mun a dëkku, parce que nit ku ne dina dégg lu ne, lu ñaaw la di nga ko dégg sa der. Mais sa waay, comme nekkul si yow, pourquoi ngay perdre temps di tontu? Monsieur président Macky Sall, loolu bokk na si qualité yi ma naw si moom. Lu coow li coow lu bëri, mu ngi si yoonam di liggéey, tontuwul, waxul, parce que nag loolu moo logique. Kii liggéey bokk la kii dul liggéey. Donc nag moo tax loolu tamit ay lu ñu war a roy la si moom. Du nit fitna, nee na teg noppi noppam di liggéey liggéeyam di dem, nekk naka lay def ba population bi jafe-jafe yi ñu toll mu jëm ko dindi. Moom toujours si loolu la nekk, mënut a nag dindi lépp. Ku ne la président Macky Sall léppam baax na, da ngay day wax lu la neex. Man ne du ma faree noonu, damay d'accord. Yàlla sax buy jugé doomu aadama, day jugé lu baax ak lu bon, ban moo ëpp. Bu ne lu baax li moo ëpp, mu ne la demal àjjana. Bu dee lu bon li moo ëpp, mu ne la demal safara. Noonu la Yàlla di jugé. Kon Yàlla jàpp na ne nit mënut a bañ a def safar. Kon Macky Sall mënut a bañ a def ay erreur wala mënut a nangam, mais lu baax li mu def mu Sénégal moo ëpp lu bon li nga ko bëgg a jiiñ. Man de loolu laa gis. Moo tax ma jàpp ne kon war nañu ànd ak moom, accompagner ko ba Yàlla fu mu yemale nguuram. Yàlla mooy joxe nguur, mooy xañee nguur. Donc loolu moo tax man je prends mes responsabilités, parce que lépp lu may défendre, dama koy défendre par des arguments. Ku ma saaga, du ma la tontu, du ma la dara. Kon nit ñi dañ génn wax président li muy def. Bu kenn ragal si saaga yi, bu kenn ragal si coow li, bu kenn ragal ñu dëkkal la foo dëkkul. Loolu amul solo. Nit da ngay dëkk ak moom, bëggu la. Nit noo def mu am ay noon si àdduna, mais du tere waxal dëgg rek te Yàlla tax. Na Yàlla nekk sa référence, na Yàlla nekk sa xalaat, na Yàlla nekk sa diggante, na Yàlla nekk sa témoin, parce que loolu moo am solo. Man de moo tax damay jël sama responsabilité, wax ñëpp, képp ku ma yaakaar, muy sama famille, muy sama dëkkandoo, muy sama plateforme, muy ñeneen ñeneen, muy kilifa, ñëpp maa ngi leen di ñaan ñu dem votel di Macky Sall dimanche incha Allah, ndax mu am ndam lu sedd guy, Sénégal am jàmm, ñu continuer liggéey suñu réew mi, parce que loolu moo am solo. Donc man je pense que loolu laa bëggoon lancer tey, Parce que campagne mu ngi jeex si. Ah, ñu ngi def, xëy na mu ñoo dajale fépp. Man tey sama sopp yëpp laa bëggoon dem seeti leen, tàllal leen loxo, wax ak saafante ak ñoom, mais xëy na jot bi du ma ko may. Moo tax ma profité def lii, xam ne ku ko si dégg nga xam ne man de maa ngi si président Macky Sall di ko jàppale, di jàppale madame Siby bi nekk au niveau de Joal pour ñu defar suñu dëkk bi objectivement. Parce que politique loolu rek la, ñu bañ see xiiroo, bañ see ŋaayoo, bañ see saagante, bañ see yàq dara, parce que ñu ñooy àndaatan. Politique war tax wax ju ñaaw. Man de ñi may am naa xaritu opposant yëpp, mais dara, on discute objectivement, waxtaan, mbalagante, tooñante, ñooñu ñoo bokk Sénégal. Li am suba kenn xamu ko, kay falu suba kenn xamu ko. Mais nag buñ jàppee ne foo dugg rek intérêt moo la fa dugal, parce que ñi may posé question xaalis moo la yóbbu fii, xaalis moo la yóbbu fa, bëri na. Mais seen xalaat la loolu, defuma dara, defuma dara. Nit daal amal gëm-gëm, amal sa responsabilité, ñu ànd défendre président Macky Sall pour mu continuer liggéeyam bii xam ne Yàlla moo ko teg Sénégal. Ah, opposition tamit nangu leen seen rôle, nangu leen, dinañ diaboliser, dinañ xalaat, dinañ wax wax ju ñaaw, dinañ def nangam, dinañ andi fitna. Li may wax souvent rek si samay waxtaan, tey fi ma nekk mook route nationale ba presque def na 100 mètres wala deux wala 150 mètres mook route nationale. Dama jox benn exemple bu simple. Boo jëloon bërigo vide, mooy yi weñ yi, di ko bëri sa taliba, tey fii ma toog naa dégg bruit bi, ku toog fii di nga dégg bruit bi, bërigo bu deful dara. Tey boo jëloon beneen bërigo, nga jël benn bërigo bu deful dara nga def ko, ñëpp di koy dégg. Boo jëloon boo xam dafa def suukar ba fees, wala mu def ndox ba fees, wala mu def diwlin ba fees, nga koy bërëng, doo ko dégg. Ça veut dire quoi? Que bërigo bu vide moo ëpp bruit bërigo bu def. Loolu mooy opposition ak pouvoir. Cool yi dina bëri lool. Lu may wax souvent aussi, day mel ni l'art de convaincre sans avoir raison. Il s'agit nit dina wax, opposition dina taxaw wax a wax ba nga jàpp ne lii ah ñëpp bu nekkoon 100 personnes ñëpp jàpp ne dëgg lay wax, wala 95% jàpp ne dëgg la, or que mën na bañ a nekk dëgg, parce que ku ne sa côté ngay ràcc. Politique Sénégal loolu moo fi nekk, ku ne fa ma far rek tout est rose, tout est bon. Man nag du ma fonctionner noonu. Même bu nekkee sama leader, bu ma amee lu ma lay critiquer naa la critiquer, bu ma amee lu may contribuer naa contribuer, ne la nangam gisoo ma ni, gisoo ma nii. Loolu mooy àdduna. Donc nag, mais nag fii noonu la demee. Moo tax nañu xalaat loolu. Cool yi day bëri, xale yi nag, jeunesse bi, toujours jeunesse bi, ah, jeunesse bi moom ñoo gën a jar a waxal, parce que topp nañ, c'est normal. Ah, man comprendre naa affaire jeunesse, mu deret dafa tàng, ñoom fugg bi affaire guerrier la, kii kii nangam, kooku la ñuy gën a topp. Mais loolu téewul réew. Réew ku dal moo koy téye, ku am responsable moo koy téye. Donc man loolu laa gëm. Kon nag vraiment maa ngi ñaax sama jeunesse beeg mag ñeeg ñëpp ñu dal, xam ne lii day jeex, ñu bàyyi xase yi, bàyyi wuñante sutura yi, bàyyi saaga, parce que kenn ku nekk am nga looy nëbb, bëggoo ñu xam ko. Tey wuñu sutura jàmbur, yow am nga looy nëbb te bëggoo ñu xam ko. Yàlla ñëpp ñëpp lay suturaal. Nañ ñaan sutura Yàlla te bañ kenn bañ wuñu sutura. Yàlla si boobu bëggul kenn ko wuñu sutura. Te loolu dafa dem ba politique bi dafa mel ni ay wuñante sutura la, ay waxante la. Nañ wax débat d'idées, wax des idées moo gën te wax vie, bàyyi vie privée jàmbur yi. Mais souvent nit ñi duñ def loolu. Donc vraiment kàddu yu gudd na, maa ngi jégalu te di nuyu ñëpp, di kontaan si ñëpp. Ah, di ñaan ñu am ndam si dimanche incha Allah, waa Benno Bokk Yaakaar jël ndam li lu kawe suñu njort. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Di ñaanal jàmm président Macky Sall, di ñaanal jàmm suñu maire madame Siby mi xam ne vraiment tàllal na ñëpp loxo pour ñu ànd liggéey pour Joal Fadiouth. Jërëjëf.
Waaw, monsieur le maire, ñu ngi lay jaajëfal di rafetlu kàddu yi.
Waaw.
Ñu am quelques questions yoo xamante ni bëgg nañ tamit nga tontu ñu si. Ndax dañu gis jamono ji Benno Bokk Yaakaar ak ni leen nit ñi di ak li ñu leen di wax yëpp, ak li leen opposition bi di wax yëpp, yow nga nekkoon opposant, ñëw tey décider bokk Benno Bokk Yaakaar, ànd ak madame Siby. Nit ñi nag ñu ngi wax naan est-ce que dañ laa jox xaalis bu bari pour nga ànd ak ñoom, ndaxte jamono ji ku ànd ak ñoom dañuy ne xaalis moo tax nga ànd ak ñoom. Ñu bëgg tamit nga andil ñu si ay leeral.
Waaw, merci, merci, merci si question bi. Question am na solo parce que question bi nga posé mooy li ñëpp di wax. D'abord ñun coalition Gox yu Bees départemental ñoo décidé ànd ak Benno Bokk Yaakaar. Wax naa la si sama début waxtaan bi. Donc may li ma la wax rek mooy li Sénégal li ma la wax rek. Tey coalition Gox yu Bees d'accord na ànd ak Benno Bokk Yaakaar liggéey pour législatif yi. Donc jaaree ko si Maguette Sène, ñu kenn ku ne dem sa maire respectif pour liggéey ak moom. Donc mais mooy li ma wax Sénégal rek, heure boo demee si Benno Bokk Yaakaar ñu ne xaalis la wala nangam la. Donc ñay wax loolu yëpp seen xalaat la, nangu naa la seen xalaat, ah, seen xalaat la, wala ñu jàpp ne sax ñoom bu nekkoon suñu place noonu la ñuy def. Parce que souvent nit wax la dara loo xam ne bu nekkoon moom noonu lay def. Man dama jàpp ne nit ki li ne si yow rek nga mën a génnee. Kii xalaat ne dañ la jox xaalis rek, bu doon moom dañ ko jox xaalis. Mais ñun xaalis yóbbuwuñu foofu. Sincèrement dañoo gis ne local bokkul ak législatif. Ah, local amoon nañ suñu yéene sa dëkk nga dem, mais législatif affaire député la. Te Président Macky Sall moo nekk au pouvoir, kon nañ ko jox député yi mu liggéey. Ñun dañu gis logiquement loolu la ñu jugé moo gën a nécessaire que leneen, moo tax ñu nangoo dem foofu. Loolu moo tax ñu nangoo dem Benno Bokk Yaakaar, mais du xaalis, du promesse, du dara. Gis nga, nit lépp looy def da nga ko defee gëm-gëm, mais nag du yomb. Munoo wax ba ñëpp gëm la. Boo waxoon àdduna, ñi la gën a jege sax mën nañ la bañ a gëm, waxuma la ak ñi la sori. Donc loolu yaakaar naa mënut a ñàkk si politique. Benno Bokk Yaakaar, yaakaar naa mu ngi moo nekk au pouvoir di liggéey. Donc tey dese nañ seen mandat présidentiel des na. Donc pourquoi pas duñ ko jox assemblée mu continuer liggéey? Donc ñun loolu lañ jugé rek en tant que jël suñu responsabilité, xalaat ne loolu moo gën ñu ànd si loolu, liggéey si loolu. Mais du un sou wala dara moo tax moo ñu fi yóbbu foofu. Loolu nag jarul sax ma si doon tontu, parce que nga waxul tax ñu taxul ñu gëm la, nga ñàkk wax taxul ñu gëm la. Donc voilà, mais kenn ku ne na xool sa conscience ak sa diggante sa borom, te nga liggéey rek. Àdduna moom amul looy def te nit ñi duñ ko jugé ne se neneen. Loo def rek nit ñi dañ am lu ñu fa teg. Donc mais defal li xam ne rek moo la dal sa xel, te ñun li dal suñu xel mooy liggéey ak président Macky Sall si projet yi mu nekk Sénégal, te ñu xam ne liggéey na aussi Sénégal, parce que président Macky Sall, képp ku taxaw ne liggéeyul, doo dégg. Même opposition bi, commentaire bi yëpp doo dégg liggéeyul, doo ko dégg. Leneen la ñuy wax, mais doo dégg liggéeyul. Ñi mu ñu wax liggéeyul, parce que nit ñi ne lu na fàng kenn du ko jeex. Donc ñëpp d'accord nañ ne waxtuñu loxu liggéey, mais dañuy jël xool ay manquement, te nit ku ne am nga ay jafe-jafe nag si côté bu ne. Donc dañuy xool li xam ne mooy côté jafe-jafeem, loolu la ñuy jéem a ñoom mettre devant la scène, teg ko si kanam pour ne nit ñi: ok, xoolal lii, xoolal lii, xoolal lii. Mais lu baax lu ñu ko wax te yomb na. Xam nga lu bon moom dafa xaw a fës, bokkul ak lu baax. Donc lu baax souvent kenn du ko bëri du ko lu koy prononcé. Bu dee sa noon li naan sa wujj ku muy sëlëm, sa wujj bu lay sëlëm doo set. Li mag ñi doon wax naan sa wujj bu lay sëlëm doo set. Donc d'accord nañ opposition buy sëlëm Macky Sall moom mënut a set. Donc loolu nangul nañ ko loolu. Jërëjëf si question bi.
Merci, monsieur le maire. Ba tey ñu wéyal question yi. Fii ñi fii am Joal amoon huit candidats yu doon jongante, yow nga bokkoon ci opposants yi. Léegi tey nga nekk kenn ci ñoom koo xamante ni yow yaa décidé ànd ak madame Siby. Waaw, ba tey tamit lan moo tax yow kese te ñeneen ñi tamit gisuñu leen? Loolu tamit bokk na ci li nga xamante ni askan wi ñu ngi koy laaj.
Ok, merci encore si question bi. Sa question yi moom, macha Allah. Donc parce que li nga wax rek moom la ñëpp di posé question souvent, moom la ñuy question bi yëpp di ñëpp ñu bëri question yi la ñuy posé question la ñuy laajte. Donc boobu li ma la si tontu rek mooy élection locale lañ demoon. Ça y avait huit candidats, si laa bokkoon. Man dama woote woon si sama élection locale, dama woote woon ànd defar Joal Fadiouth Ngasobil. Loolu mooy plateforme boo xam ne mu laa créé woon fii au niveau de Joal, dem dugg si coalition ànd def plateforme, dem dugg si coalition gox yu bees pour dem élection. Donc bi ma ootee ànd defar Joal Fadiouth Ngasobil, ànd defar mooy man li ma gëmoon rek. Daan na ko wax si samay discours si élection locale yëpp que man kenn ñoruma, président benn président ñoruma, du Sonko moo ma ñor, du Macky Sall moo ma ñor, kenn ñoruma, man Joal moo ma ñor moment boobu. Parce que moment bu ne ak na muy demee. Moment local, Joal rek moo ma ñoroon. Nekkoon naa conseil municipal, jàppoon naa ne am naa tuuti expérience boo xam ne war naa ko mën a jariñ sama dëkk Joal Fadiouth, ma dem élection ak samay ambition, mais du woon dara. Léegi nag élection yi jàll na, man ma oote defar Joal, ànd defar Joal Fadiouth Ngasobil. Yàlla ne ba pare mën naa wax sama expression ne yàlla na Yàlla fal ki gën ci Joal. Ku ma suivre sama campagne yëpp, loolu laa la wax. Bu dee man la xayrun, bu dul man na fal ki gën ci Joal, bu dee man gënuma bu ma fal. Nii laa ko doon waxee. Léegi Yàlla fal na la ki gën, parce que Yàlla du fal ku gënul, te Yàlla mooy fale nguur, Yàlla koy joxe. Yàlla ne jox naa madame Siby, moo gën ci Joal, fal naa ko pour mu liggéey Joal pendant 5 ans. Man ma bëggoon Joal, oote pour Joal, nu ma war a def? Bu ma dem ànd ak madame Siby, kon man damay trahir samay wax. Ñeneen ñi mën nañu ma yow gën gëmoo Joal, parce que xanaa 5 ans xalaat bu ma amoon pour Joal, même bu ma amee benn xalaat bu ndaw, xanaa 5 ans yi du ma dem lem sama xalaat yooyu, dem toog ak moom ba 5 ans yi jaay, ma ñëw taxawaat di waat di laajte waat Joal. Pour man damay jël xalaat boobu, dem bokk, dem seet ka fi Yàlla teg, mu ànd ak moom, partagé moom xalaat boobu, ne ko kat lii laa gisoon, lii laa gisoon, ñu ànd liggéey pour Joal jóge fi mu nekk. Lii moo ma gën a poussé tey ma nekk ak sur le terrain avec madame Siby. Yeneen candidats yi demoon yëpp nag, ñëpp la amee relation, ñëpp la amal jàmm. Yàlla moo ma tiim, ñoom ñëpp, amul ku ma xamul, ñëpp xam naa ne am na relation yu baax la am ak ñoom. Mais nag kon ku ne ko respecté choix am. Tey ba pare, comme dugg naa Benn Bokk Yaakaar ba pare, madame Siby bi mu ootee réunion, gis fekk naa fa ñëpp, leader yëpp la woowoon presque pratiquement, peut-être opposition carrément la wooyul, te loolu peut-être nañ ko comprendre. Mais ñeneen dem élection yëpp nekk leader, kenn ku ne woo na la, tàllal loxo, waxtaan ak yow comme ni ma tàllalee loxo. Mais nag mënu ma nettali sama gént, nettali gént sama gént morom. Man daal bi ma demee, andi na ouverture, tàllal na loxo ne dañu bëgg a defar Joal, ñoo ko bokk, Yàlla moo ma fal, mais ñun ñëpp ñoo war a ànd defar Joal, ñoo bokk Joal. Noonu la andee wax ji. Ah, man nangul ko loolu ba pare, mu war ma ne loolu dëgg la si moom, parce que man bu ma woon dëgg la si moom, mun naa toog su ma toog. Mais nit mun nga ko oo pare, xëy na doo gëm si li nga ko wooyee. Mais moom bi ma ñu wooyee, Wax ñu wan ñu ne kat lii wax dëgg la si man, man ma ànd ak moom liggéey pour Joal Fadiouth Ngasobil. Donc loolu moo waral ma nekk seul leader boo xam ne tey maa demoon élection peut-être tey nekk si wetam di ànd ak moom di liggéey. Ñeneen ñi nag xëy na bis boo amee occasion laaj leen, nga laaj leen ñoom li tax ñëw ñu vers moom, parce que je sais que li ma xam rek mooy bu dul opposition bi laa mënta garanti, mais ñeneen ñëpp jàpp naa ne woo na leen, wax na ma woo na leen, am na ñoom daje naa ak ñoom foofu sax, kon jàpp naa wax naa ak ñoom. Léegi nag lañ tënk ba ñoom ñëwuñu ànd ak moom, man xëy na mënu ma ko xam te bëgguma si dugg, mais daal xam naa ne man d'accord naa si principe bi, parce que loolu laa doon woote, ànd ak moom pour Joal Fadiouth jóge fi mu nekk. Ba pare ma xalaataat ne Joal, madame Siby amul lenn lu muy perte, sama gis-gis amul lenn lu muy perte. Kan mooy perte? Ñun waa Joal ñooy perte. Am na Yàlla may na ko daraja pare, nekk na ministre, nekk na li am na li am pare, mais tey Joal bu ko jiitee, ñun ñu war koo jàppale ñun ñëpp pour mu jógee Joal fi mu jógee fi mu nekk, projet yi mu bëgg ñun ñëpp ñu àndandoo si. Parce que man dama ko daan critiquer, dama daan critiquer ne yéen pourquoi élection benn leader ñëw, daana ko wax avant may nekk candidat, lu tax nga ñëw ne dama bëgg andi benn projet 5 ans, ne dama bëgg Joal xëccoo ba perte dem toog di xaaraat 5 ans. Man d'accord ma si principe bu li ma d'accord, booy xëccoo ba Yàlla jox kenn, da ngay nangul d'abord ne Yàlla kii la tànn. Loolu nag yombul, nit ñëpp peut-être ñu bëri mënuñu ko noonu, nga nangul ne kii kat moo gagné, nga dem ànd ak moom liggéey. Tey madame Sy bu ñu nee 55 % moom Joal, tey ma demoon naa candidat, am naa 10 %, keneen am sama morom, keneen moom mu boole moom am 55 %. Kon kooku moom Joal waxtuñ ko, këpp doole Joal waxtuñ ko, loolu moom wees na. Parce que kuy nax sa bopp rek mun nga taxaw ne man maa moom Joal wala maa ëpp doole Joal. Man tey moom ma doon nax sama bopp, mun naa toog fi di rêvé naan non, man am naa doole, pourtant dem naa candidat individuellement laa mën a wax, kenn accompagné wu ma, sans moyen, amul benn leader bu mag, du ministre, du député, du kenn ku ma accompagné. Te pour am naa quatre conseillers, loolu doole la, mais taxul man damoo doole jooju, parce que kii am doole 55 % moom fu ñu koy teg dooleem, fu ñu koy teg. Kon Joal moom tànn na, Joal moom ki jox am doole, yeneen doole jox nañ ko madame Siby. Léegi nag loolu nangul suñu borom la d'abord, avant nangul madame Siby, nangul suñu borom mi xam ne mooy joxe, nga dem ànd ak kooku nag liggéey. Man de aw ma leen lu ma def, je suis à l'aise si loolu ma def. Ñeneen itam nangul naa leen seen position, nangul leen seen xalaat. Nit ko da nga koy nangul xalaatam. Ñooñu nag bis boo amee occasion rek peut-être mën ngeen prononcé wu laaj leen, mais du madame Siby dara lu ma jox wala chantage bu ñu teg wala promesse bu ñu teg, déedéet. Defal ma ko madame Siby, Joal Fadiouth laa koy defal. Jàppale madame Siby mooy jàppale Joal, parce que moom 5 ans yi day par A pour B, moom mooy gouverner Joal 5 ans yi. Man ma nekk un jeune bu bëgg Joal, di noyyee Joal, sama xel new lu Joal, du ma dem vers moom jàppale ko. Te di nga dégg si ku si wax safaan ba, mais ok, man je prends mes responsabilités. Donc je pense que foofu moom na ko nit ñi ñu jàppee rek ne te ba pare moom mu ñëw, fàtte naa loolu, c'est une occasion ma remercier ko foofu, parce que maanaam bi ma ñëwee nekk un allié, daf ma jox responsabilité, daf ma war ne allié nga, jox ma sama cër. Xam nga tey cër kenn du ko laajte ci boo nee man maa moom cër bi rek, pour man moomoo cër, man de laajte ma benn cër, mais ba ma ñëwee moo ma jox cër, ne ma teg mu foo xam ne ma lii yaa koy gérer. Ba pare ay waa ña ma fa fekk, xam nga politique dafa siis, mu fekk fa ñoo xam ne yàgg nañu ak moom, mais dañu ko nangul nangu, kenn wanu ma si bëtu jalousie, ñëpp nangul ne lii la madame jox, d'accord, ànd ak man di liggéey. Loolu surtout loolu maa ngi koy remercier madame, di ko remercier équipe bi ma fekkoon, parce que ñoom ñoo gagné à 55 %. Man mënoon naa ñëw ñu ne ah kii kat ñun ñoo ko gagné, 10 % la am, kon na topp suñu ginnaaw. Mais dama ñëw, madame jox ma responsable yu mag, ñoom ñu nangul ko madame, madame nangul ma ko, ñoom ñu nangul ma ko, ñu àndi liggéey. Loolu tamit kon maa ngi ko si remercier, jàpp ne ànd loolu mooy dëggal ànd. Allié bu ñëwee nga jox ko cëram rek, rek la nga problème ba. Te madame loolu dëgg-dëgg du ma ko tagg, du ma ko def, du ma wax kenn lu ma gisul, du ma ko def, parce que dëgg-dëgg sama wërsëg si Yàlla lay jógee, jógul si kenn. Mais je dis la vérité telle qu'elle est. Nit wax dëgg wàññiwul dara, wax sa baaxu morom wàññiwul sa baax dara. Kon ba ma ñëwee loolu laa njëkk a seetlu, ba tey nii noonu laay liggéeyee, def dara te wooyu ma, laaju ma sama xalaat, ma wax sama xalaat. Ànd nawle la ñu ànd, ay nitam nangu ko. Loolu de vraiment mooy wane ni kon kii nag bëgg na Joal, parce que léegi nekkatul madame Siby en tant que kii, léegi maire Joal la, kilifa Joal yëpp moo leen bokk njaboote, ki ko voté nag, ki ko voté lépp moo leen bokk njaboote. Donc loolu te moom loolu lay dox fi mu nii, noonu lay doxee, wane ne léegi changé na cap, mbax na cap ba mu soloon avant élection locale ak cap bi mu sol léegi bokkatul. Cap bi mu soloon kat moom da doon demal uti boppam, man uti boppam, keneen uti sa bopp. Tey nag sol na cap boo xam ne man Joal ki ma voté, ki ma voté maay maire am. Loolu aussi mu ngi koy doxee. Bis bu ma gisee ne doxee ko tam dama naan doxewu ko, mais Yàlla moo ma tiim, mu ngi koy ni ma gis ànd ak moom diggante bu gàtt bi mu ngi koy doxee. Tant que mu ngi si loolu nag, yaakaar naa Yàlla dinañu jàppale, parce que ay xol bu ñu ko boolee rek Yàlla mun na barkeel suñu dëkk bi. Te Joal, il est temps mu jëlaat place am si département Mbour. Joal dafa war a jëlaat place am, loolu laay xeex. Surtout jeunesse bi na ñëw ñu ànd, jeunesse bi nekk si département feneen dëkk Joal yëpp na ñëw ñu ànd jëm a jëlaat suñu place fi mu nekkoon si département bi. Nga baal ma si question réponse bu gudd bi, mais il fallait ma leeral lu bëri. Jërëjëf.
Waaw, ñu gis yeneen dëkk yi nga xam ne opposition ak parti pouvoir instant yii nii dafa tàng trop, ab pression, te gisuñ ko au niveau de Joal. Yow, ban jàngat nga gis nga am si loolu?
Waaw, loolu de sant Yàlla rek, sant suñu borom, xëy na suñu borom, sant bu wër a wër suñu borom, parce que lii daal ñee mënoon ñoo dala, ñun ay doomu aadama lañ. Mais xëy na Joal dafa am cas, dafa nekk cas particulier, parce que Joal, opposition, pouvoir, ñu ñëpp benn lañ. Man heure ma génne sama buntu kër, maag opposition bi ñooy toog, ñu ne si opposition bi gën a radical ñooy toog, maag ñoom di waxtaan. Ay xarit lañ, ay xarit lañ. Ñi jiite opposition bi, ñi jiite opposition bi fii Joal, amul kenn ku ma si amul affinité bu sincère. Ay xarit dëgg lañ. Politique boolewuñu, dafa am lu jiitu politique. Joal ñëpp politique boolewu leen, dafa am lu jiitu d'abord ñu doon ay mbokk. Joal ñëpp mbokk lañ, ñëpp benn bopp lañ. Da ngay am xarit mu féetee opposition, yow nga féetee pouvoir. Da ngay am doomu baay mu féetee opposition, yow nga féetee pouvoir. Ah, te ba pare yéenay bokk ñibbi, ah, yéenay campagne, ku ne campagne, ngeen bokkaat même kër bu ngeen dugg, wala ngeen bokkaat même koñ bi ngeen ñibbi. Donc loolu mooy particulier Joal ba yaakaar naa loolu fi am, parce que ñun ñëpp xamante nañ, dañuy romante, nuyu, saafante. Donc loolu yaakaar naa ne du am Joal, li ma yaakaar du am Joal. Kenn mënu ñëw jaxase ba loolu am, parce que xam nañ ne politique bi du noonoo. Gis nga, politique moom sport ñoo yem. Gis nga, bu la andee noonu rek xamoo luy politique. Sport tamit bu la andee noonu rek xamoo luy sport. Ñaari branche yi, sport, politique, ñoo yem. Ay dafa la andil ay xame yu bees, andil ay relation. Mais bis bu la andilee noon, non, yow war a génn si làng googu, xamoo luy loolu. Moo tax ñun Joal au moins on a compris, xam nañ ne politique bi ak sport bi daf ñoo andi ay relation. Man ñu bëri xam naa leen si sport laa leen xamee, ñu bëri xam naa leen si politique laa leen xamee. Waaw, kon kay loolu warta mën a yàq xeex kiiroo ŋaayoo nag. Bon, peut-être maa ngi ñaan yéen dëkk yooyu ñu raison, ñu dellu si waat ginnaaw, xam ne politique bi dafay jeex. Élection benn moment bu gàtt la, ñu pare àndaat nekk autour de l'essentiel. Bu ñu paree rek, ñëpp jàppale ka gagné, ñu liggéey dëkk ba, ñun ñëpp ñu am si njariñ. Dëkk bi kenn moomu ko, ñun njariñ suñu njariñ ñun ñëpp la Sénégal. Loolu moom kon nañ ko sant Yàlla suñu borom la fekk Yàlla may ñu au niveau de Joal amul xiiroo boobu, xeex yooyu amu fii, xaar yooyu amu fii. Donc nag yenn saa yi mu am nag yu mënta ñàkk, politique moom yenn saa yi mu am yoo xam ne mënul ñàkk, mais nañu raisonné rek, ñun ñëpp baalante ak te jàppalante, parce que ñun ñëpp xamante nañ politique, terrain politique bi. Man ñi nekk si opposition beeg, ñu nekk si beneen parti, ñu nekk fépp, ñëpp laa xam, ñëpp, amul ku ñu xamantewul, te ñëpp seq ngeen moom démb dara. Te nit mën a seq moom démb dara, te politique ñëw ngeen bëgg see ñaaw wala ngeen xasante wala ngeen yuñante sutura. Donc loolu amul solo. Boo ko defee sa bopp nga ko def. Man boo ñu sutura jàmbur, yow sa bopp sa sutura nga wuñu. Yàlla moo ne képp ku suturaal doomu aadama mu suturaal la. Te ku deful lu looy nëbb, ku nekkul si looy nëbb, amul ci àdduna, amul ci àdduna. Nga xam ko ñàkk koo xam, kenn ku ne am nga looy nëbb, parce que Yàlla moo def, moo bind nit te matul. Donc loolu aussi maa ngi si sant suñu borom mi nga xam ne may nañu ak suñu kilifa diine yi nekk Joal ak suñu responsable notable yi nekk Joal, parce que loolu xëy na ñoom ñoo ko bokk na si ñoom tamit, am nañ si responsable boo xam ne moo tax Joal mënut a am ay xiiroo ŋaayoo. Ah, dimanche daal Yàlla nañ dem ak jàmm, génn si ak jàmm. Jërëjëf.
Léegi ba tey, monsieur le maire, question bi moom ñëpp a koy laajte. Waaw, dañoo bëgg a xam secret bi, ndaxte demoon nga jongante ànd fekk mbooloo bu takku, ñëwaat génn ci élection boobu noonu, nga ñëwaat ànd ak waa Benno Bokk Yaakaar, ba tey ñooñu àndaat ak yow. Waaw, ndaxte bu doon keneen la, wan nañ ko ginnaaw bu yàgg, mais ba tey ñuy gis ñi nga àndaloon ñoom ngay àndalaat ba tey. Secret bi lañ bëgg a xam lan la.
Waaw, loolu de xanaa ñu ne Yàlla suñu borom moo ko def d'abord, parce que lépp lu gis àdduna Yàlla suñu borom la d'abord, ak ñoom ñu comprendre suñu waxtaan lan la. Xam nga man ñi ma àndaloon si local ñu topp ma, topp ñu ma ngir alal, topp ñu ma ngir daraja, parce que bu dee alal aw ma alal, bu dee daraja aw ma dara daraja. Am na ñu si nekk si biir àndoon ak man sax ñoo ëpp daraja, ñoo ëpp alal, ñoo ëpp daraja, te àndoon ak man. Donc kon topp ñoom ngir loolu. Xam nga politique souvent ñu bëri dañ lay topp ngir daraja wala ngir alal. Ñooñu souvent ñoom ñooy am soit bu gisul seen bopp rek dañuy delluwaat ginnaaw. Mais ki la topp te Yàlla rek tax ngeen ànd si ay conviction, ay gëm-gëm, kooku chaque jour ngeen di ànd. Loolu moom ma dimbale ba mbooloo mi àndaloon local ba tey ñu ànd ak man, parce que idée bi may dem dama koy partagé ak ñoom aussi. Jëluma benn décision boo xam ne dem Benn Bokk Yaakaar wala liggéey ak madame Siby te ànd ma si, ànd wax ma si ak ñoom, amul. Je discute ak ñoom, ñu toog waxtaan, waxtaan, waxtaan. Waxtaan bi nag day neex, day naqari. Buñ juboo si kàddu ne nañ dem def lii. Lépp lu ma décidé rek, muy Benn Bokk Yaakaar, muy ànd ak madame Siby, c'est la majorité. Ñi ma doon àndal, majorité ñoo ko décidé, parce que ñëpp topp la amul fenn. Yàlla sax amul loolu, waxuma la ñun nit yu Yàlla sax oote bu mu woote moom ñu sàkk jaam yi, créé ñëpp, ba mu woote am na ñoo xam dañu gëmuñu ko, dañoo bañ taxaw fañ taxaw te moo leen créé. Kon mais la majorité si ñu ma àndal sama plateforme Ànd Defar Joal, la majorité dañoo d'accord si principe bi, consensus ne dañuy dem ànd ak Benn Bokk Yaakaar, dañuy dem ànd ak madame Siby sur le terrain liggéey. Donc loolu moo ma may, moo tax moo nekk sama fierté ba fu mën a jógee ñu jóg, xooluñu si leneen. Léegi mais itam loolu li koy waral mooy nga wax leen loo xam ne xam nañ ne li nga wax ne dëgg la, parce que boo ñoom ñu demee ànd ak ñoom ñu ootee man Joal la ñu ñor. Suñu slogan bi ñu amoon mooy Joal moo ñu ñor. Loolu daan wax, ah, Joal ñor la, Yàlla ne kii mooy nekk maire Joal, àndal kooku Joal, ah, seetal sa bopp. Loolu moo tax ñoom ñu nangu ànd ak man si principe boobu. Loolu benn secret, loolu wax nit ñi ni nga seqal nga wala ba leen nëbb dara, ba ñu tricher, wax leen dëgg ak ndimbal suñu borom. Pour man loolu rek mooy secret bi. Jërëjëf.
Ok, merci beaucoup, monsieur le maire. Sa.
Dernier kàddu, sa dernier mot.
Waaw, di leen sant yéen waa Jiva, vraiment di remercier seen liggéey si au niveau de Joal Fadiouth ak département bi ak région de Thiès yëpp, parce que fépp ngeen di intervenir. Di ñaan Yàlla, Yàlla def ba li ngeen bëgg si seen site bi, Yàlla def ko mu doon ay télé télé. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def, parce que jeunes yi, lii la ñu war, li ñu war a def wala nekk di topp di critiquer ak di yuuxu di kii, kenn ku ne jéem a créer dara, parce que li création boo def la, keneen def loolu, keneen def loolu, bu keneen ku ne jéemee si loolu rek, développement mun na am Sénégal, parce que lépp si bokk si développement. Kon maa ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla jàppale leen seen site bi ba mu doon ay télé télé. Di ñaanal yenn sites yi nekk Joal yëpp tamit, Yàlla def noonu même pareillement, Yàlla jàppale ñëpp bañ kii. Di remercier toute la population de Joal, di wax rek ne nañu préparer dimanche. Sama kàddu, nañu préparer dimanche. Am naa yaakaar ne au niveau de Joal ak du département de Mbour, benn yaakaar moo ko moom, parce que terrain bi nag def naa tuuti terrain bi, li ma def ci semaine bi ma def yëpp, gis terrain bi, je pense que li ma jàpp mooy ndam li dina ñëw, loolu laa gëm. Léegi nag pourcentage bi la ñuy wax, man je pense que maa ngi ñaan Yàlla suñu borom, Benno Bokk Yaakaar am ndamu 90% biir Joal, am 90% au niveau du département de Joal, département de Mbour. Loolu am naa si yaakaar, parce que li ma gis, bu nekkee ne Yàlla li mayoon nanguwul, nanguwu ko, Yàlla mën na ñëw te Yàlla joxe ndama, Yàlla mën na jox ndam boobu. Ma yaakaar ne mën nañu am 90% au niveau de Joal, commune de Joal Fadiouth, au niveau du département de Mbour, au niveau des régions ak Sénégal yëpp. Yàlla na ko Yàlla def ndax mu apaiser, parce que loolu dafay may dëkk bi gën a apaiser, parce que Yàlla bu mayee ndam Benn Bokk Yaakaar, ndam bu mu bëri rek, dëkk bi dina apaiser. Loolu mooy apaiser dëkk bi. Mais bu dee le contraire rek, dëkk bi mën na bañ a apaiser wu. Te ñu dañuy ñaan jàmm la ñuy ñaan si dëkk bi, parce que dëkk bi ñu ñoo ko bokk, du dëkk fitna. Sénégal du dëkk fitna. Képp ku koy jéem a taal wala jéem a andi fitna, da nga comprendre lu xew. Nit ñi nag yemuñu, mais Sénégal dëkk bu dal la, dëkk ay kilifa ñoo fi nekk, ñaan fi, def fi lu ne. Kon nañ sàmm loolu, warmaal suñu kilifa yi aussi. Jeunesse bi damay gis ñoo xam ne dañu soit dañuy dem bay commencé saaga si kilifa yi, loolu c'est dangereux. Donc nañ xalaat bu baax a baax. Gis nga nit, waxuma sa waajur, ku la mag benn at sax, jox ko cër bi nga ko jox, wàññiwu la dara. Bis boo ko manqué cër rek, yow lay wàññi. Donc loolu aussi laay tëjee, di sërëm, di gërëm ñi may àndal nag sama plateforme. Maa ngi leen di gërëm lool, di gërëmaat encore waa kër madame Sibi ak madame Sibi en personne. Maa ngi leen koy gërëm bu baax si ouverture bi mu am, wàcc bi wàcc boppam, nangu xam ne mooy maire Joal, mooy jaamu population bi, parce que maire loolu la, yaay jaamu population bi. Te moom comprendre na logique boobu ba changé na casquette, nekk léegi jaamu population bi. Loolu moom boo si kenn génnee, bu kenn wax ba mu génne si loolu, na si continuer loolu, parce que loolu mooy ndamu Joal Fadiouth, loolu mooy ndamam, mooy ndamu ñëpp. Kon jërëjëf, kontaan naa.